Présentement ñu ngi nii taxaw ak Pape Gora Sarr ak Awa. Ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Amul. Non, attends. Yow, parlons sérieusement, tu me connais yow.
Te mu di lomotif, loolu noonu la ngay wax Sénégal. Amoon lu ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante. Ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Dëgg la, dëgg la kay.
Ko ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante. Maaleykum mbokki internet Télé Sénégal, tey ñu ngi fii ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñu tuddee ko Temple du Savoir. Tey nag tiktokeur du Sénégal, seen association bi, ñoom ñoo ñëw fii naan dañuy may ndogu jox ko étudiants yi. Dañuy dugg seen biir, loxoti leen, defar ak ñoom ay questions yi nga xamante ni comme à l'accoutumée ak ay prank. Waaye boo leen gisee ni ma sañcee, ngeen xam ni c'est une première, c'est une première nit di ma solal, ñu gën koo xamee ci Thiat Pro. Waaw, Thiat Pro moom moo ma solal li ne tey solal na ma, mais tamit dina solal sama caméraman ci fan yi ni ñëw. Yéen ñi nga xamante ne aussi bëgg ngeen ñu jàllale seen produit ci suñuy émission, suñuy prank, numéro Télé Sénégal baa ngi ci suuf, mën ngeen woote foofu, ñu ànd ak yéen, ngeen sponsorisé émission yi, ñu jàllale seen i produit. Sama caméraman, topp ma ñu dem ci booy yi. Bon, présentement ñu ngi nii taxaw ak Sympathie ak Magus. Ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Lomotif. Lomotif.
Sympathie moom ko wax quoi, lomotif.
Man maa la wax loolu.
Amoo leen lomotif yéen ñaar?
Non.
Vous n'avez pas fait lomotif ensemble?
Lomotif, non. Amuñu lomotif.
Da ngaa juum.
Tu t'es trompé.
Beneen Sympathie, Sympathie bu nekk si beneen univers, beneen planète.
Sûrement.
Mais seeku leen dara nii?
Non, sama gaañ la.
Mosoo leen wootante appel vidéo?
Taan tuku.
Tuko, waaw, kon tuko. Présentement ñu ngi nii nekk Xaasim Banaya ak Fallou. Xaasim benn jabar la am, mooy pédophile, ci xale yi lay toog, moo tax mu Fallou nii.
Waaw, mais avant loolu, Basir, sa liggéey métti na. Xoolal ma toog ci siège bi, nga toog ci suuf. Sa liggéey métti na, yéen li ngeen daj.
Te la moo tax nga nekk pédophile? Lu tax nga xuuf?
Non, waxuma loolu, maa ngi ñëw ci pédophile bi, mais dama ne sa liggéey métti na rek. Yow xoolal, yow da ngay toog.
Ah.
Fallou.
Ah, nii nii rek, boy bi moom xam nga defe naa la. Defe naa la quoi, bëgg di ay dóoraate. Nee naa ko man damay noggatu xale.
Waaw.
Ma jàppee man dama koy noggat.
Day noggatu xale.
Damay noggatu xale.
Fallou.
Waaw.
Sa tur sell na de. Fadilu lañ la tuddee.
Damay noggatu xale daal.
Baax na léegi. Maanaam loo mën di wax ci booy bi, loolu laa koy def. Maanaam dëgg la. Maa koy def.
Yow. Te seen mbir leerul de.
Maa koy def de. Non, maanaam ñu xoolal lépp lu mu wax ak lu mu waxul. Lépp lépp man maa koy def ci yéen. Dëgg la. Waaw.
Dëgg la. Waaw, kon yow bu ko defee mën nañoo ñaanalante.
Mais kii kan la? Mais dama bëgg xam booy bi kan la, booy bi kan la, kii laa wax, kii kan la.
Mën nañoo ñaanalante. Waaw. Ba beneen yoon.
Te ma laa bisu.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Yàlla nga génn ci li nga nekk.
Amiin.
Wallah.
Yow Fallou bi kan la? Kii kan la, kii kan la?
That's finish.
Fallou.
That's finish.
Mais Fallou,
Ok. Ma alxuraan laa jàng.
Only God.
Only God.
Nopp leen ma ngeen bàyyi.
Not no the pen not. You know that's where I know corner best line ndogu, you know.
Yeah.
That's finished. It's good. That's good.
Présentement ñu ngi nii taxaw ak Dieynaba ak Waré. Ñoom ñaar dafa am lu ñu sekk ba sextape nekk seen diggante, mu di lomotif. Loolu noonu la ngay wax Sénégal.
Je sais pas quoi dire. Je suis là avec Jaina.
Sextape. Waaw, vidéo dañ ci def Dieynaba ak Waré. Dañ ci def Dieynaba.
Day juum. Waaw, baal ma. Ñoo ngi baalu ak si luñ deful. Si luñ deful quoi, defuñu ko.
Lan moo tax ngeen def ko?
Neex ñu. Neex ñu.
Après présentement ñu ngi taxaw ak Bousso ak Papisco. Ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Ah.
Sekku leen dara ba lomotif nekk seen diggante?
Sekkuñu dara.
Yéen sekku leen dara?
Waaw, lomotif nañ kay. Maa moom, waaw.
Nee na lomotif ngeen.
Grand, yow ñeme nga Yàlla de.
Du yow nga ne. Vidéo yaa ngi sama téléphone de.
Génnee ko.
Ci sahru Ramadan ne yow defoo lomotif yow.
Sérieux, génnee ko. Waaw, xam naa kanam yéen bureau rek.
Ah, def na lomotif de. Waaw, appel laa jëloon. Naa ko génnee tey si guddi, incha Allah.
Génnee ko. Waaw, loolu baax na. Ragaluma loolu, génnee ko.
Présentement ñu ngi taxaw ak Mara Diagne ak Mama Fallou. Ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante. Yéen ñaar li ngeen sekk ba lomotif nekk seen diggante?
Luñ sekk, sekkuñ dara.
Kuñ dara, dama la xam. Xaw ma ko. Eh, da ngaa juum de, man dag ma xam. Eh, kii dalay toon rek. Léegi luñ sekk na ko wax, luñ sekk na ko wax.
Léegi baal leen ah.
Ah.
Baal leen Sénégalais yi ci Lomotif bi.
Ah, man de defuma dara bay baax. Waa léegi waxal luñ defoon ci vidéo. Wax na vidéo yi lan moo fa demoon. Léegi yow waxal. Kon ñoo ngi tuub di jégaluwaat bu baax a baax a baax, di leen ziar bu baax, di leen baalu ak ci koor gi, waaw.
Présentement ñu ngi taxaw ak président Ndiaye ak Lalia, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba Lomotif nekk seen diggante.
Mais xool ma, xool ma rek, xool ma rek, man tontu naa la instant Pour wax la ndax dëgg la wala du dëgg, loolu tontu naa la instant.
Ci ni nga solo.
Du dëgg de.
Kii moom tiit na ba yàgg, même man tontu naa la.
Ci ni nga solo war naa ci xool.
Barki Yàlla tontu naa la.
Yow nit ñi di filmer.
Sàcc la, sàcc.
Ci ni nga solo.
War nga ma cee jugé de, wax dëgg Yàlla. Gaa yi dañoo ñëw ñi def ay.
Moom da
Jar naa kii.
Man damaa woor, ku ma gis xam ni damaa woor.
Waaw, dafa yaru, wax dëgg Yàlla.
Mais Lomotif
problème. Non, mais affaire yi xam nga rek, ça dépend. Xam nga affaire yi moom, ku nekk bu sa heure til la jotee moom da nga naan til moom kenn, ah, ñëppay wooyee di wër na Yàlla. Mais
ndax est-ce que ci dàmp bala wala yooyu. Ak Baba Naajo ak Aïssatou, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba Lomotif nekk seen diggante.
Yow xam nga yow, barki Yàlla am na paa boo may ñuroon, mooy paa boobu noonu wóor ba 2 heures takk ñaareel te yëgu ko. Yow kooku nga may ñuroon, ba li ngay def, dégg nga. Salaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk sa tur.
Caméraman, bon, présentement ñu ngi taxaw ak Mbaye Toukour ak Fatou Sa, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba Lomotif nekk seen diggante.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Lomotif kay Yàlla tere. Lépp rek ba koor gi jàll, incha Allah.
Nekk seen diggante.
Lomotif la.
Yéen ñaar gars yi nee
Dikuñ dara yow.
Da ngay namp.
Waaw.
Nampal.
Lu tax?
Nampal ma ko, damaa xool ni ngay nampal rek. Seen Lomotif bi mu ngi lëmbee dëkk bi de.
Lomotif, non, non, non.
Ñoom dañoo ñëwoon jàppale seen xarit bii di Biggi, dafa am benn Lomotif bu mu dem. Dama ñu ngi taxaw Fallou Ogodogo ak Hélène, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba Lomotif nekk seen diggante.
Dëgg la, dëgg la kay. C'est que waa moom dañoo bëggante moo tax. Comprendre nga.
Léegi Lomotif yéen rusoo leen?
Luñ siy rus, loolu dara nekku si.
Ak Kaddu, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba Lomotif jot see génn, moo tax ñu ñëw fi di ko wax nii. Tey ah, man yónnee guñ ma ko.
Ah, suñu ko yónnee nga yónnee ah.
Présentement ñu ngi nii taxaw ak Aliana ak Albachir, ñoom dafa amoon lu ñu sekk ba Lomotif jot cee génn.
Yow mënoo wax dëgg. Jaru ngay raay sa yum kay Mouhamada Tama jambati xam na ni yow doo wax ko du dëgg.
Amul sekku leen dara ba Lomotif jot cee dugg.
Waaw, waxal waxal. Gars yi luñ jàpp rek loolu la de, luñ jàpp rek loolu la. Waaw, ñoom ñiy seetaan luñ jàpp loolu la. Bi nga fi defee Lomotif yàggul di Basir. Alaa bu ma wax.
Ma le motif.
Yéen ñaar da ngeen am Lomotif.
Waaw, Lomotif moom am nañ ko de moom, mais bu génnee rek kon nit ñi dañ koy defee rek génn rek baalu àkk, xëy na tamit baalu àkk fi yéen ko fekk fi yéen koy bàyyi.
Toog ci kanam télé yëpp na ma ñëpp ñëw wuyu si, dinaa baalu àq.
Mais rusoo leen Lomotif bi ngeen def yéen ñaar?
Non, rusuñu ko moom ndax njëkkee wuñ ko fi. Mais xëy na nag xam nga rek, xam man am naa doom ba pare. Sama doom léegi bu màggee gis oh.
Mais Yàlla baax na.
Ñaanalu ma jàmm, ma ay Lomotif, ñaanalu ma jàmm, xaaw def ni sax.
Pink ak Momo Ndiaye, ñoom ñaar dañoo amoon benn Lomotif.
Astafurlah.
Seen Lomotif yéen ñaar.
Man yëguma woon loolu de. Daf ñoo kaa ba pare.
Maa war a bàyyi koor gi lañ leen di kaa.
Loo gis?
Ni ngeen doon def.
La lañ doon def.
Dafa foo jëlee vidéo yi?
Ah, dañu ko yónnee.
Ku la ko yónnee?
Kii moom ci boppam moom ko yónnee.
Kan?
Présentement ñu ngi ni taxaw ak Brown ak Louis Ndiaye, ñoom ñaar dafa am sekk ba Lomotif nekk diggante.
Baye Mbaye Brown mu njëkk a tontu ci.
Yow fu yëgee loolu?
Jot naa vidéo bi dem.
Loolu siiwul woon.
Siiwul?
Non, non.
Am na loola sekk?
Ça?
Am na loola sekk?
Waaw.
Fan la woon?
Non, c'est privé nag.
Loo ko
Non, damaa jot.
Mais jël nga ko, mais c'est privé, c'est privé. Ñoo ko sëgg, c'est privé. Sénégal bàyyi leen yooyu quoi, bàyyi leen yooyu. Mais c'est privé, c'est privé quoi. Putain.
C'est bon. Bon, présentement ñu ngi nii taxaw ak Oignon ak kan?
Khalil.
Ak Khalil, ñoom ñaar dafa amoon ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante. Présentement ñu ngi nii taxaw ak Mathieu ak Fanta, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Ouais, bizarrement, Manu nekkul Sénégal. Le motif, ça vous concerne. Bizarrement.
Yéen sekku leen.
Sekku nañ dara kay.
Ah si, ouais. Planète Jupiter, je crois que c'est toi que j'avais croisé. Ah ouais, ça c'est Jupiter.
Jupiter ngeen defee lomotif.
Ouais. Non, nous, on a fait Finumètre. Faut nga andiwaat bu bees. Donc, on a fait Finumètre parce que Finumètre, c'est jamais parlé au fait. On a choisi de faire Finumètre, n'est-ce pas?
Présentement ñu ngi nii taxaw ak Pape Gora Sarr ak Awa, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Ba bàyyi li nga def. Bachir, barki alxuraan kay, du ma la ko baal.
Ah.
Du ma la ko baal.
Mais moom dem na de.
Waaw, moom dafa ragal. Dafa ragal. Mais sekkuñ dara de.
Ah.
Sekkuñ dara, Bachir, bàyyi li ngay def. Sekkuñu dara. Baax na.
Sekku leen dara.
Sekkuñu dara. Kii xaw ma ko sax, maa ngi koy soo gis. Waaw. Léegi.
Mais na ngeen ñëw may ndog, waaye yéen a gën a bëri ñi ngeen may ndog.
Waaw, mais yow.
Nuñ toll.
Waaw, na kii jël yére yi yëpp. Yére yi yëpp.
Yére yan?
Yére yi.
Pour lan?
Na ko jël rek.
Yére étudiant yi.
Waaw, na ko jël.
Étudiant yi ngay dugg.
Non, dugguma ci yére, da nga ne ñoo gën a bëri ñi ñi may ndog.
Ah, Pape Gora, étudiant yi ngay attaqué.
Déet, bu ma jaxasee ak étudiant yi. Bu ma jaxasee ak étudiant yi, dama ne na jël yére yi rek.
Pape Gora, étudiant yi ngay attaqué.
Na jël yére yi, fa laa yem. Loolu laa wax.
Pape Gora di gars dañ.
Man étudiant yi samay xarit lañ. Samay xarit lañ, samay xarit lañ. Man maa wax ñu ñëw defee fii ndogu bi sax. Waaw, man la. Bu ma kenn dugal.
Ñu ngi nii taxaw tasaare borom waa parcelle ak ki nga xamante ni mooy fii sombre, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Waaw. Ne ba sama yaay rapatrié ma, yaay du dëgg de, barki Yàlla du dëgg. Waaw, moom la, moo ma tooñ. Ndax sekk na lu ñuy sekk. Au lieu mu yemale ko si ñun, mu divulguer ko, mais mooy loolu. Waaw. Yow xamee woon.
Ñu ni taxaw ak Rose ak Richard, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen diggante.
Dafa am lomotif bu ñu sekk man ak kii. Mais kii xaw ma ko.
Jot naa ko de.
Non, attends, man kii xaw ma ko, c'est la première. Amul. Non, attends. Yow, parlons sérieusement, tu me connais yow. Yow samay vidéo. Non, attends, yow kii lu muy wax dafa terre à terre de.
Waxtaan leen daal ba jubóo rek.
Demul ba di bëgg terre à terre. Yow imagine, xoolal kan ak kan nga envoyé vidéo.
Man c'est pas mon genre sax may def ay appel vidéo ba jël sama vidéo di ko envoyé. En plus tu insistes nii nii. Tu es sérieux?
Su amul woon du ma insister. Je suis sérieux là.
Envoyé ma ko léegi nii. Envoyé ma ko. Léegi kañ laa la envoyé man? Léegi jëndal sama numéro pour preuve bi leer.
Déggoo li ma la wax. Yow dara doo ko am ci man, yow toogal rek di seetaan. Je te le jure. Wesh.
Ma fàtte rek.
Léegi est-ce que doo leen baalu àq sénégalais rek ci vidéo bi ngeen def yéen ñaar, baalu leen àq rek.
Mais sérieusement, man defuma vidéo.
Amul lu motif.
Ah, man lu motif. Je quitte avec ma conscience ci loolu, man loolu du sama genre, franchement.
Ou bien da nga bëgg après ñu gisee une jopet. C'est sûr. Ñu leeral lépp fii. Voilà.
VAR après ñu VAR ko kon. Jaa ngeen jëf. Déjà ak Bibis, ñoom ñaar dafa amoon lu ñu jot a sekk ba lomotif nekk seen digg.
Lomotif. Eh, da ngaa juum.
Gars yi nee na si dem mixa la woon yéen ñaar.
Non, da ngaa juum. Da ngaa juum.